Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yëral. Bés bi le jour di dikk ak ñun nag sa diwaanu Sangomar bi nga xam ni dama ne daal nay livrer li nga xam ne moom mooy baril de pétrole am. Yëglekaay bi du ñu xamal ni kon kay fi mu ne ni askanu Sénégal am nañu yaakaar de, ndax réew mu Sénégal jamono ji ma ngay produire tey livrer li nga xam ne mooy pétrole, ab xéewal boo xam ni foo ko na trop weesu na ko. Bés bi le jour ñu xamal moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne ni mu ngay jox yaakaar ñi nga xam ne ñoom ñooy génération future yi de, ndax première phase pétrole bi daanaka bés bu Yàlla sàkk daañu génnee li nga xam ne mooy 100 000 barils pétrole ngir exporter ko rek. Te gis nga bu ñu sukkandikoo si waa Woodside, bu ñu xaymaa li nga xam ne mooy njëg lu ñuy génnee sa diwaanu Sangomar, mën na la boo ko xaymaa mu ngay net si 4,9 jàpp 5,2 milliards de dollars. Lii kay ab xéewal la. Yëglekaay bi ñu xamal ne gis nga rapport yi nga xam ni moom moo daal di yóbbee woon njiiti réew ma woon Macky Sall ngir ñu réclamer audit bi ak njëg bee coût bi. Daanaka moom président Bassirou Diomaye Faye jafe-jafe yi nga xam ne am na ko kay mooy naka la ñuy def ngir mën a renégocier waat li nga xam ne mooy contrat pétrolier bi ak gazier bi rek. Yoor yoor bi quotidien ñu xamal ne gis nga réew mu Sénégal guddi gi ñu toll mu ngay exporter li nga xam ne moom moo di pétrole. Te gis nga si premier baril la ñu toll de si pétrole bu Sangomar bii ab xéewal la de. L'Observateur du ñu xamal ne gis nga pétrole bu Sénégal bii jàppale na premier baril bii daanaka génn na de. Yëglekaay bi du ñu xamal ni gis nga first oil fast histoire ñi la ko yëglekaay bi xamle, ndaxte date yi nga xam ne daanaka moo gënoon marqué si opération grand envergure yoo xam ne boo koy natt si at yi mu ngay toll si 20 at de, ndax xaar bi si boppam moo yàggoon fii si réew mu Sénégal ba ñu doon waxu pétrole. L'Observateur daal nay dikk ñun si risque yi nga xam daal nay am si ndaka la ñu war a mën a renégocier contrat bii nga xam ni mën na la si mbirum pétrole la, rawatina si jurisprudence bu ArcelorMittal, coow leeg jafe-jafe si am lépp ci biir L'Observateur. Journal Public Quotidien di ñu xamal ni gis nga kon réew mu Sénégal guddi ñu toll mën na la dugg na si taarix, rawatina nag si production pétrole bii nga xam ne mën na la ci démb la daal génn rek. Yëglekaay bi di ñu xamal ni gis nga Woodside di ab opérateur australien bii mooy actionnaire majoritaire sa Sangomar, ndax ndi ki démb la ñu génnee li nga xam ne moom mooy premier toq pétrole sa Sangomar, ñoo ko exporté de. Te gis nga phase 1 bu Sangomar bii mën na la investisseurs yi si boppam ñoo génnee mën na la 23 produits yoo xam ne bu ñu ko xaajee 11 yi production la de, waaye gis nga 10 yi injection d'eau la, ñaari mu nekk injection de gaz. Mën na lii kay lu baax la. Source à quotidien di dikk ak ñun nag si pétrole Sangomar bi nga xam ne daanaka génn na de, waaye gis nga alerte bi nga xam ni moom Biram Diouf di ab expert sa xam-xamam màcc si mbirum pétrole daan nay wax de. Nee na gis nga pétrole bu Sénégal bii am na si partie baril boo xam ni njariñam mooy mën na la mu daal di fay li nga xam ne mooy investissement yi de. Ñaareel bi mooy gis nga dina am partage boo xam ni mën na la si diggante Petrosen la, compagnie de l'État du Sénégal, mais lépp nag mu ngay dépendre si li nga xam ni moom mooy baril bi ñuy am par jour. Waaye gis nga bu dee Omar Moussa di ab expert en contrat pétrolier ne gis nga pétrole si boppam léegi nag moo war a vigilant tey ànd ak dal, ndax dafa war a retrousser li nga xam ne mooy manche mi de, ndax gis nga dafa war a communiquer si li nga xam ne moom moo di njëg li ak différentes phases d'exploitation bi. Kon kay lépp Petrosen la rek. Vox Populi di dëkk ak ñun nag si hydrocarbures si réew mu Sénégal sa duwaanu Sangomar, ma ne la pétrole bi nga xam ne daanaka fi mu ne ni réew mu Sénégal mu ngi ko doon wër, jàppal ni léegi kay réew mu Sénégal producteur de pétrole la ndikki démb nag. Waaye gis nga First Oil sa toolu Sangomar yi jàppale ne kon ab bés bu historique la def ci réew mu Sénégal manal ak Woodside, ndax bu ñu sukkandikoo si madame Max Oney di PDG bu Woodside na gis nga kon kay réew mu Sénégal dugg na si taarix te lu kenn dootul fàttale de. Waaye yaakaar gi nga xam ne ma ne la Thierno lii di DG Petrosen daal na koy wax mooy fi mu ne ni réew mu Sénégal am nañu yaakaar de, ndax pétrole bi nga xam ne génn na si réew mu Sénégal man la mën na indi ab xéewal, ab njariñ lu rëy man la si réew mu Sénégal. Waay ñu jugee si pétrole bi daal di dal si ndox mi rek. L'évidence yéene kaay bi daal nay wax si jafe-jafe ndox mi, L'exclusif daal nay wax si jafe-jafe ndox mi, Révélation yéene kaay waxi nopp. Ñu ñëw si L'exclusif yéene kaay bi di ko ñu nag ci ñàkkum ndox ku tar goo xam nii dama ne la am na si Ndakaaru Njaay jël Jóob. Te gis nga jafe-jafe ndox bi buñ si waxul lambaay dina ñaaw rek. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga Ndakaaru ba si banlieue bi fi mu ne nii gis nga ñu ngay yuuxu tey joo ñàkkum ndox ku tar te gis nga pexe yi buñ ci jigul ak tabaski bii leneen la ñuy wax, ndax gis nga sa diwaan yi si mel ni Jëppal, Derklé, Sicap Liberté, Yoff, Djily Mbaye, HLM Grand Médine ak Nord Foire, ma ne fi mu ne ñu nga sa ñàkkum ndox ku tar goo xam nii ak période tabaski buñ ci waxul waa baax na rek. Ñu jeexalee ko ak journalu Libération buy dikk ak ñun mën na la sa diwaanu pôle urbain bu Diamniadio ak Lac Rose. Yëglekaay bi nañu gis nga anam gi nga xam noonu lañ ko yoree woon si atum 2017 jàpp si atum 2020, toj-toj ak i njombe yi nga xam ne dama ne la gaa ñi def nañ ko fa. Libération daal ni koy bind rek. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis si lu amul délibération ak i conseil d'orientation lépp moo fa amoon, ndaxte njëg li nga xam ne moom la ñu fixé woon ngir jaay mètre carré.
Bi ñu ngi ko fixé woon si 6 000 francs pour les opérateurs. Te gis nga moom ministre de l'Urbanisme, du Logement et de l'Hygiène publique, moom si boppam moo indiqué woon daal di def lu ko neex rek ci valeur mètre carré bi, yóbbu ko si li nga xam ni mooy si diggante 90 000 francs jàpp 100 000 francs. Seetal loolu. Libération yéen kaay bi ñu xamal gis nga njëgu loyer annuel bi ñu ngi ko fixé woon daanaka si lu jaaral yoon, ndax si 270 francs par mètre carré la woon de. Te xoolal xeetu type opérateur bu nekk nag. Yëgle kaay bi ñu xamal gis nga si diggante ak 2019 jàpp 2023, autorisation conseil d'orientation bii mën na la 17 autorisation si ay hypothèque ñoom la ñu jagle woon ay délégation si opérateurs yi ngir ñu daal di lever ab montant boo xam nii. Te gis nga montant boo ko cumulé mu ngay ëpp na si 36 milliards ak lu teg de. Kon kay boo bëggee dégg-dëgg njombe yi nga xam nii ak niñ doon caxat-caxate li nga xam ne mooy sa pôle urbain bu Diamniadio, lépp Libération daal di koy bind rek. Waaye gis nga boo bëggee dégg dëgg Diamniadio nañ ko tabaxee ak njombe yi nga xam ne gaa ñi wax nañ ko, waa baax na rek. Day na waar de. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg, incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.